Képp ku bëgg suivre suñu chaîne bi ci Sigui Info, na nga abonné te bës cloche de notification bi ngir nga mën a jot ci yeneen vidéo.
Nuy responsable yi fi ne, di ci jiital sunu yaay Madeleine Diallo. Dafa julli tàkkusaan rek daal di ñëw, mais kenn du ma fi jiitu, ku ñëw dina ma fi fekk. Di nuyu présidente yi nga xamante ni ñoo yore seeni mouvement. Asu asawu ni Ndey Faatu mooy sama jigéen, jigéen bu mën góor. Moom moo ngi nii, Ndey Faatu moo topp ci man, du def dara te yëguma, du wax it te yëguma. Kon jigéen bu mën góor la. Sunu yaay Caane Ndaw a ngi ne, moom it jàmbaar dëgg la, da di yaay boo xamante ni jàmbaar la. Da it nuyu sama yaay, mu ngi nii, sama yaay bopp may Sankare, mooy suma yaay, ànde kook ay xaritam ak sama benn soxnaa ngi nii, Seynabou. Waaw, coalition maire yaa ngi nee toog. Waaw, di wax ni coordonnateur Mambara ngi nii. Mambara dara ñoru leen, ndaxte boobu ba léegi convaincre nañ leen ci lu ne, dig nañ leen lu ne, woo nañ leen fu ne, ñu lànk bañ. Dama juum. Kiriku mu ngi nee, anamu mooy sunu soxna, mooy soxna Jules, mu ngi nee, jàmbaar la. Waaw, Jules moo ngi noonu toog di wax ni waaw, moom tamit jàmbaar dëgg nga noonu. Di wax ni ñii ma àndal nii ci liggéey bi ëppoon nañu nii, dañoo dem, ñii dañuy taal reer, ñii dañuy dem dekkal yi, xaw ma lu ñu tudd noonu, loolu la ñuy defi ji. Ba tax na ñoom lenn rek moo leen ñor, muy président Ablaye Dièye, ndaxte seen ngor ne duñ ko jaay ndax xaalis, seeni ngor duñ ko jaay ndax ay fëkk, ñoom fokk yóbbu leen. Ñoom dañoo ànd ak président Ablaye Dièye ci liggéey. Ndaxte man kat lu ma ko waxoon, Papa Ndiaye mu ngi nii, nee naa ko man maa fi jiitu de, waaye dem naa ba mujj gi damay ragal. Len daal laa defagul mooy tëb miir dem liggéey ndax làqatu, ndaxte dañ may woo di naan ku ànd ak Ablaye Dièye am nga xaalis, kon yow yaa ngi xaalis bi dañu koy nëbb, mu ngi lay jox, yaa ngi noos. Papa Ndiaye ñu ngi la koy jox te yaa ngi noos. Man leen ah alhamdulilah, kon comme ñu ngi may jox maa ngi noos. Ñu ne nag kon war nga leen cee jox ñu noos. Man leen ginnaaw coordonnateur mooy Ablaye Dièye, bu dikkee dinaa ko leeral loolu, ne ko nag ah ñu ñëpp nga yëngu te ñoom it war nañoo yëngu, te boobu ba léegi ñu ngi ci kos-kosal, jamono neexul, te seeni jëkkër seeni loxo jotul seeni poos. Kon donc am na loo xamante ni président kat war na ko def ak ñun depuis ñu woote suñu meeting ak léegi, ñoom ñëpp ngi nii toog. Ndaxte ku si nekk su may wax ak moom, su waxee dara ne ma ah président ndax yëngoogul, ndax defagul ni, man la ah président de mu ngi ñëw te incha allah bu ñëwee ñëpp dinañ kontaan. Ma dalal sa xel nga kontaan. Boo may tontuwaat da ngay mel ne luy sëgg sax, man maa lay dimbali sigile la pour nga mën a dem, ndax cofeel gu ñu am ci président Ablaye Dièye. Ba tax na nag ah man de sant naa leen, ndaxte fu mu leen woo dinañ ma wuyu, ndax ku toog 5 heures ba heure bii ah cofeel am na ci sa diggante. Kon donc coordonnateur, mbooloo maa ngi nii, membre ngi nii, dooleel leen, dooleel leen ñu gis seen bopp ci président Ablaye Dièye. Ndaxte kat ah ay jàmbaar rek a fi nekk de. Tey ci réunion bi dañ ne bu ñu bëggoon, boo bëggoon ñoom ñëpp ku ci nekk bu indiwaale carte d'identité pour wane ne ñoom noppi nañu pour gagner école Mambara bële. Ñoom wax nañ ma loolu, ñoom ñëpp a ngi nii.
Man leen coordonnateur dina ñëw tey jii, dina wax ak yéen, dina am nu mu def ak yéen, te boobaa ku nekk di nga ci gis sa bopp. Ñoom ñoo ngi nii, ku si nekk am na 10 nit ba juróomi nit boo bàyyi sa kër boo xamante ni mu ngi lay toog di la xaar, ne ñëw bi mënul ñàkk, foog nga ñëw toog. Man day sant naa ni ngeen ma déggalee te bëgg naa ci yéen. Waaw, fu mu toll nii nag wax ji jot moo amul, yéen da ngeen a sonn di jiital ci kàddu gi rek. Ndeye Fatou Gueye moom sama lépp a ngi nii. Waaw, du ma dem bàyyi ko,